Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Di digle sangu te setoo, fu mu romb coow ak i moko. Jekk du bàyyi mu jàll te du ànd ak dal. Ndem sax li muy digle dëgg la, waaye mbaa daa ko jëfee. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Jekk sikkim, jekk jikko ko gën, jekk jikko ko gën. Cey bàyyi jekk kooram gi, jekk sikkim.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Jàmm.
Ah, mbaa bis bi rombagul?
Naa fi 30 minutes gisuma bis.
Ah waaw, moom lu xew tey moom?
Est-ce que du fête bi?
Ah waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Waaye de fête li ma ci jaaxal mooy taximaan yi moom, bu fête jotee ñu rakkaaju moom. Yokk prix rek la ñuy def.
Kenn du leen laal de.
Yokk prix rek la ñuy def. Waa ma ne li nga def sa bakken bi moom lu mu doon moom?
Dafa xew.
Ah, dafa xew. Ah, yow woor nga?
Ah, woor naa kay.
Ah, naa la xamal dara de, lii nga tapp sa bakken bi nii de wóorul. Waaw, wóorul de. Lii de moom du baaxul ci weeru koor de. Bu dee woor ngay dee, sa woor doy na waar moom. Waaw, baaxul de, araam na de. Li ma la mën a xamal mooy nit moom bu weer ah.
Am nga loo lijjanti wa loo war a lijjanti, dama lijjanti sa kër moo gën.
Doom, damaa gis lu li yoon rek ma wax la ko de, dama laa wax dëgg rek de.
Yow mi yaa woor.
Yow nag moom fi mu ne nii xam nga koo may nduru Emma Maline moomu nekk ca en.
Da nga doon sama moroomu baay, sinon ma wax la sa bopp.
Ah, loolu nga yaakaar?
Waaw.
Ah, kon baax na. Eh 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 eh, waa lii lan la nii? Ah, sa cigarette si nga gàddu di ko muqi nii, dama ko xër nii pour lan la? Ki bii yëpp nga xër fi cigarette nii, yow est-ce que wér nga? Ah, soxna si, yow xam nga ni kii li mu def du yoon.
Góor gi mënoo maa dimbali te wax say
Ma baal ma, ma ne xam nga lu ma lay xamal yow, bëccëgu weeru koor lañ ne, araam nga nga gàddu cigarette di romb nit ñi di leen ko xër. Yaa may dégg? Yow ku la xool xam nga ni dëkkoo ci réew mi.
Monsieur, pardon, on se connaît, toi et moi, on a des antécédents.
Sédent man.
Mais dama gis nga ñëw di ma attaquer comme ça là, qu'est-ce qui se passe?
Sa tubéy sii nga may sax jàppkatu jiit nii di ma fay si pël Fuuta yooyu di fecc bale, xam nga ni yow réglé woo yow.
Yow yaa ngi may xas.
Ma ne xasuma la.
Yow xanaa nekkoo si weeru koor yow?
Nekkuma ci weeru koor mooy wax.
Mais yaa ngi may tooñ yow, li ngay def nii maandu amu si.
Loolu sama yoon newu ci. Lii dëgg laa la wax. Lii nga def ñaaw na. Weeru koor nga romb nit ñi di sànni sa saxaar si muy dem ca ñoom, du dëgg. Xam nga lu ma lay xamal? Article 9 moo dal sa kaw.
Article 9?
Waaw.
Yow xam nga ban article moo dal sa kaw?
Ban article moo dal?
Article 30 dal na sa kaw parce que maandu woo.
Ah.
Déjà yaa ngi woor, yaa ngi occupé problème mu jàmbur yi, loolu maandu amu si.
Ma ne wax dëgg jarut maanu, wax dëgg jarut maanu. Sa cigarette sii laa bëgg nga fay ko.
Sëñ bi, man du ma ko fay ah.
Doo ko fay, baax na. Feebar ngay wàll sa bopp mu nga xëy dee, cigarette see lay rey yow. Baax na. Ah déedéet, ma foogoon doo ko fay.
Deegu gaaw ngay dee.
Dafa fekk mu jeex.
Waa baax na. Lii waruma la ko woon wax ndax xam nga ko. Jàng nga wala jàngoo?
Mais yow sëñ bi, yow, c'est quoi ton problème?
Sama problème mooy dëgg rek.
Yaa ngi wax di wax di wax di wax di wax comme ça, ah. Du fekkee da ngay woor te munoo woor, nga noppi, nga bañ a woor.
Man doom sa wax.
Mais su nekkee doo wooree, da ngay énervé, koo jekku xuloot moom, koo jekku di ko attaqué. Man xamoo ma ba may attaqué, c'est pas normal.
Ma ne attaqué wu ma la, dama laa wax dëgg. Bàyyi leen ku leen wax dëgg ngeen naan moo leen tooñ. Dëgg laa la wax, cigarette si laa bëgg nga ba ko. Coxal, man day du ma xeex ak yow.
Yeah, baby. Depuis tout à l'heure, je t'attends là.
Oui, j'étais un peu plus là, mais.
Oui, mais depuis sànq ba léegi, y a quelqu'un qui me tympanise, sonal ma huit huit huit. Bébé, tu sais, nañ dem.
Eh, ma ne nga génn ma ci sa déranger bi de, li ngeen di bon. Xoolal ma kii, yow nga may saf ku pays ah.
Waaye yow góor gi, lii di nga ko mën.
Ma ne yow nag ma ba de, waxuma ak yow.
Dama ni ko bokkee itilaire.
Loolu sa yoon newu ci. Ma ne na nga réglé de, voilà. Xool ko may wax muy riic. Man sama koor munoo koo yàq ci biri.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baal wax nag ci weeru koor wi, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaan rek ak di waxtaan, di fàttali ne ñu ngi nekk ci weeru tedd woo xam ne suñu borom moo ko waxal boppam ne ci la alquran wàcc, weer woo xam ne itam ci la laylatul xadri nekk, di weer woo xam ne itam ñu ko tuddee Ramadan. Ramadan li muy firi nag mooy loo xam ne boo ko defee dana lakk say bàkkaar ba lépp nekk dóom. Mu mel nag weeru koor bu ñëwee, ni ko alquran waxe: kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla nee na weeru koor du ñun ñoo ko njëkk a def, am na ñu ñu ko njëkk a def, waaye nee na ragal naa ne képp koo xam ne yaa ngi woor rek mën nañ la àttee ku ragal yàlla. Tey nag ñu ngi leen di jox ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy dem ci biir kaar yi di tux cigarette, di empêcher nii. Boo leen waxee ñu ne leen sama yoon ñëw ci, booy woor wooral sa woor, yow la intéressé, man li ñàkk woor moo ma intéressé. Loolu itam xam nga jaaduwul. Charia du ko permettre nag muy ñëw di déranger nit ñi. Imma boo demee ci arrêt car yi da nga koy gis, wala koo xam day nekk ci biir kaar yi sax di tux. Même bu dul koor sax dafa jaaduwul ab jullit di lor ay moroomu jullitam, rawatina ku nekk ci koor nga xam ne saxaar day yàqu koor, surtout saxaaru cigarette, nga ñëw na xër nit ñi yàq seeni koor, loolu rafetul. Kon képp koo xam ne wooruloo, fi nga xam ne dangaa war a naan wala nga nar a tux wala nga nar a lekk, wéetal yow rek ak yàlla, nga def la ngay def, nga xam ne doo lor kenn. Incha allah noonu lañ koy tegaleen, bés bu jot ñu indil leen benn, bés bu jot ñu indil leen benn ba koor gi jeex.
Jekk ak njaboot ge, jekk ak waa mbedd me, jekk ak waa.